Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom, waaye di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu 26eelu jotaay ci jotaayu koor ak Sëriñ Tuubaa, te ñu nekkoon ci xasiida ak yaa xayra dayfin. Nga xam ne tey la sunu 20eelu bind ci xasiida ak yaa xayra dayfin, te ñu ngi toll ci wa muzhiban kulla ahsaanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa muzhiban nakadi. Ñëw nañ ci baatu ahsaan bi démb ba wax ci lañ ci wax, ba ak ci woon tamit ci ni ko borom xam-xam yi firee moom baatub ahsaan bi nga xam ne jamxu la te benn baat ba dee xusnu. Waxoon naa leen démb ne am na ay étude yu génn di wax ne al xusnu yu daaxaful manaa, maanaam njàqare ak xusnu boobu dafay néewal doole système immunitaire bi nga xam ne moo ne ci ñun te am ay globules blancs yooyu nga xam ne feebar bu ñëw ñooy xeex ak ñoom ba mën a dàq feebar ba. Nit ki bu dee am problème di am njàqare, loola dafay néew doole ba feebar bu ñëw man koo dugg. Weeru koor nag kon bu fekkee dafay dàq njàqare ni ko Sëñ Tuubaa waxee wa musiban kulla saanin, kon day mel ne weeru koor kon day dolli kattan système immunitaire bi nga xamee ne mooy tax nit ki ay anticorps am, mooy tax nit ki ay xalaayaam, globule blanc yi loola mën a am kattan ba mën a xeex ak jàngoro yu ñëw. Kon ñu déggee ci ne kon koor dafay am lu muy def ci wér-gu-yaram. Waxoon nañ tamit ne maanaa weeru koor Sëñ Tuubaa ne day dàq njàqare, day dàq njàqare, waaye day dàq bépp njàqare boo xam ne dañ koy am te muy xatal suñu xol yi rek, loolu da koy dàq. Kon damay continuer ak yéen dama leen waxoon démb, dana ñëwaat ci baatu xusnu bi ci définition bi. Ñu wax ne ma wax ne alxusnu njàqare bi bokkul ci melawu yaram wi, waaye mi ngi bokk ci axwaalu nafs war ruux, bokk ci yëg-yëg yi nga xamee ne sun borom da ko mooñaale ak doomu aadama, muy gaar ak xol bi, mel ne mbégte, mel ne bëgg, mel ne bañ, mel ne ngërëm, mel ne mar, mel ne bànneex, mel ne poñ. Yooyu yëpp luy gaar nit ki la te day am te doon ci ixtiyaaru nit ki. Kon baatub xusnu bi nga xam ne mooy benn baat te pluriel ba di ihsaan, jam xuma di ihsaan, mooy xusuunatu shay wa shiddatun fii, dara loo xam ne day xaw mel ne lu ñagas te dëgër. Nga xam ne baatub alxasnu mooy maa xalu sa minal ardi, mooy suuf soo xam ne dafa dëgër, mel ne loo xam ne jànji. Baatub alxusnu am na ñaari loxo, ñaari ñu ko mën a waxee. Mën nañu wax alxusnu bi dammi, mën nañu wax alxasnu bil fatxi, lu mu ci mën doon rek loolu la. Léegi nag baatub alxusnu, lu tax ñu tuddee ko alxusnu? Ñu ne waxtu woowu muy dal nit ki day mel ne waxtu woowu day tar ci moom, day ñagas ci moom, waxtu woowu day diis ci moom. Kon ñu ne alxusnu mooy yitte ju maam nga am problème yu diis, problème yu rëy ngir loo doon xaymeem bëgg mu am te amul, wala looy xaymeem bëgg mu am ci instant yi te amul. Safaanam mooy mbégte ak contentement. Wala nga ne alxusnu mooy njàqare buy dal nit ki Saa yu gisee wala mu dégg lu ko neexul, lu ko soof. Soo demee ci kitaabul kuliyaat, dikk na ci ne wa amma al xusnu fa huwa xamun yalxaqu min fawaati naafihin aw xusuli daar. Al xusnu mooy njàqare mooy am nga xam ne daa am loo bëggoon te amoo ko, njariñ loo bëggoon mu faat la, wala lor ju agsi dal sa kaw. Kon alxusnu illatul waaqi. Am na ñu wax ne alxusnu mooy a shiddatul ashafi albaalixi xaddal kaaba, mooy njàqare lu tara tara tar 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 dem ba àgg ci alkaaba, nga xam ne njàqare loolu day feeñ ci sa kanam, feeñ sa cër yi, loolu la ñu tuddee alxusnu. Kon mi ngi noonu. Am na ñu wax ne alxusnu alamu nafsi yusibu l insaan inda faqdi ma yuhibbu aw adamu ikrahi aw inda nusuli amrin yajcalu nafsa fi hammin wa xalaqin. Ñu ne daal alxusnu mettit la woo xam ne day dal bakkan saa yu nit ki amee, su ñàkkee lim bëgg, wala mu ñàkk am lim bëgg, wala am lu wàcc ci moom te loolu neexu ko, nga xam day tax bakkanam ne ci ay problème ak nekk ci stress. Loolu la ñuy tuddee alxusnu ci définition boobu. Kon mi ngi noonu. Am na ñu wax ne alxusnu ëpp ci lañuy jëfandikoo ci baatub alxusnu mooy loo xam ne nii bu la dalee daanaka dootoo am sax, dootoo xam looy def, sa fit bi dootul toog. Kon gis nga baatub xusnu nee nañ am la, lu général la, baat la bu capital boo xam ne nii fa muy dugg lu matériel la. Gis nga alxusnu mi ngi noonu, bokk ci mbir yi nga xam ne doon luñ sàkku ci sariya, donte nag day del nit ki te ci lu dul coobaram, waaye saa yu dalee nit ki dañ koo digal mu jañ ko, mu xeex ak moom. Gis nga alxusnu lim ñëw ci alxuraan yépp ñëwul lu dul alxuraan di ko tere wala di ko dàq. Ndeke wala tahinu wala taxsanu, Ali Imran 139. Ndeke wala taxsin alayhim, Naxli aya 127. Ndeke laa taxsan inna Allaha mahana, bul am tiitaange, bul jàq, Yàlla mi ngi ànd ak ñun, sourate Tawba 40. Ndeke falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, sourate Baqara. Yonent bi sax ñëw na di muslu ci alxazan, alxusnu, allahumma inni a'uuzu bika min alhammi wal hazani. Kon mi ngi noonu. Donte nag alxusnu mi ngi bokk ci musiba yi nga xam ne day dal jaam bi te Yàlla di ko ci feral ay bakkaaram ak i ñaawteefam. Kon mi ngi noonu. Ba tey kon Sëñ Tuubaa nee na weeru koor dafa ñëw di dàq, di fi jële njàqare, ahsaan yi nga xamee ne day tax sunu xol yi xat, day tax sunu xol yi du neex. Te loolu ñu mën caa déggee ne kon weeru koor dafay ñëw di fi jële li nga xam ne mooy tax sunu système immunitaire bi néew doole. Kon weeru koor dafay renforcer, dafay dëgëral sunu système immunitaire ba yenn feebar yi duñu mën a dugg. Ba loolu ñuy wax sax du addis naan soo moo tasixon, wax nañ ne sax du addis, waaye maxnaa bi wér na, mooy koor dafay joxe wér-gu-yaram. Loolu mën nañ ko déggee nag ci koor dafay jëlee stress, koor dafay jëlee njàqare, bu ko defee sunu système immunitaire yi gën a am doole. Moo waral kon wér googu di jóge ci koor gi. Kon gis nga alxusnu nga xam ne ci la mooy mufradu ahsaan bi Sëñ Tuubaa indi ci wa musiban kulla ahsaanin. Alxusnu gis nga sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñàkkee doomam jooju di Ibrahima, mu ne innal ayna tadmahu wal xalba yaxsunu.
Ba àgg ci wala naqulu ila ma yarda rabbuna wa inna bi firaqika ya Ibrahima la mahsunun. Kon gis nga alxusnu mi ngi noonu, day dal nit. Alxuraan di dal nit saa yu amee lu ko naqari wala mu am lu mu bëggoon te amu ko, wala nattu wala musiba dal ci moom. Alxuraan nag tere na alxusnu, njàqare googu, ci barab yu bari. Di wax ak yonent bi naan ko: yaa ayyuha rasulu laa yaxsunka llazina yusaari'uuna fil kufri. Yow yonent bi, ñii di njëkkante jëm ci kéefar, bu mu la jàqaloo de, bu mu la tiitloo. Maayida aaya 41. Wala taxsan alayhim wala taku fi dayqin mimmaa yamkuruuna. Bul am njàqare ci ñoom, bul am ay xat-xat ci la ñuy fexe. Sourate Nahl aaya 27. Wala taxsan alayhim wala takun fi dayqin mimmaa yamkuruuna, sourate Naml aaya 70. Bee wala takku la, bii wala takun la bi ci sourate Naml. Wala yaxsunka xawluhum innal izzata lillahi jamian. La ñuy wax bu mu la jàqaloo, bu mu la tiitloo, bul ci am stress, tedd nga lépp Yàllaa ko moom. Sourate Yunus aaya 65. Wa man kafara fala yaxzunka kufruhu. Ku weddi Yàlla, weddem googu yow bu mu la jàqaloo, bu mu la tiitloo. Luqmaan aaya 23. Fala yuhsinka xawluhum inna na'lamu ma yusirruuna wa ma yu'linuuna. Aaya suratu Yaasin, aaya Yaasin, aaya 76 suratu Yaasin. Seeni wax ji mu lay wax bu mu la jàqaloo, bu mu la tiitloo yonent bi, ñun Yàlla xam nañ la ñu feeñal ak la ñuy nëbb. Aaya yëpp gis nga dafa ñëw di rafetlu ñu bañ a tiit, bañ a jàq. Ci moytu na ko nag sabab yi nga xamee ne mooy indi alxusnu, ci bañ a indi ci ca moytu sabab yi nga xamee ne mooy indi alxusnu. Gis nga njàqare boobu li ko indi, waxoon naa ko démb ne dinaa ko indi. Man na 42 sabab yoo xam ne ci sabab yi indi njàqare la. Kon weeru koor bu fekkee day dàq kulla axsaanin, day dàqaale yooya. La ma ciy njëkk a tudd mooy wis wisi su seytaan, jaxare seytaane daa bokk ci li nga xamee ne day waral alxusn, day waral axsaan am ay problème ak ay xat-xat ak njàqare am ci nit ki. Loolu nag sunu Borom wax na ko: innama najwa min asheytaani li yuxsina allazina amanu wa laysa bi darrihim shay'an illa bi isnillahi wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Najwa daal mi ngi bokk seytaane ngir mu tiital ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, waaye mënu leen lor dara lu jël ci ndigalu Yàlla. Kon ñi gëm Yàlla nañ wëkkilu ci Yàlla. Kon waswasu seytaan bokk na ci liy joxe, ci liy waral nit ki am ay problème, am ay njàqare. Kon weeru koor dafay bokk na ci yi waral nit ki am ay problème ak ay njàqare ak ay jafe-jafe, nga xam ne mooy alxusn. Te sëñ bi wax ne wa mushiban kulla ahsaani, weeru koor dafay dàq bépp njàqare yooyu. Bokk na ci li koy joxe mooy alxuruju anil millati, génn ak topp, génn ci diine ji dafay joxe ay problème. Sunu Boroom wax na ko: wala yaxsunka llazina yusaari'uuna fil kufri. Maanaam ñi nga xamee dañuy génn ci diine ji di njëkkante jëm ci yéefar, dem ci kéefër, loolu moom la jox stress, moom la jàqaloo. Innahum lan yadurullaha shay'an, ñoom kat mënuñoo may, mënuñoo lor Yàlla dara. Yuridullahu allaa yaj'ala lahum hazzan fil axirati, Yàlla da leen a bañ a jox ab cër, Yàlla dafa namm ñu bañ a am ab cër alaxira. Wa lahum azabun azim, mbugal mu màgg mi ngi leen di xaar. Ali Imran. Kon bu Sëñ Tuubaa nee ne weeru koor dafay dàq bépp njàqare, weeru koor dafay teye nit ki génn ci almilla. Ba tey ñetteel ba ci sabab alxusnu am ci doomu aadama bi mooy an nifaaqu wa taamulu min ajlil masalih. Naafeq, yore ñaari kanam ak jëfalante ngir sa intérêt rek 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 rek, loolu dafa bokk ci liy joxe alxusnu. Sun Boroom wax na ko: yaa ayyuha rasulu laa yaxsunuka allazina yusaaricuuna fi lkufri min allazina xaalu amanna bi afwahim wa lam tuumin qulubuhum. Maida aaya 41. Yow yonent bi, Ñi nga xam ne dañuy njëkkante jëm ci ak kéefër, buñ la jàqaloo, buñ la tiitloo. Te ñooñu nag ñi nga xam ne ñi nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañ seen làmmiñ waaye seen xol gëmul. Naa feq bokk na ci li waral nit ki di am stress, nit ki di am ay jafe-jafe ak ay xat-xat. Kon musxiban kulla ansaanin, weeru koor dafay ñëw di dàq naa feq. Dañ ko dégg ci loolu sëñ bi wax. Ñëwaguñ nag ci kulla gi, lu tax ba sëñ bi indi baatub kulla. Ñëwaguñ lu tax sëñ bi ansaan gi ma def ko jamoo te ba noppi def ko nakira, te loolu ci loxo arab am na lu muy tekki. Loolu dañ koy mujjee incha allah, ñu xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Tuubaa. Kon bokk na ci yi nga xamee ne dafay tax nit ki am stress, am angoisse, am ay jafe-jafe, am xat-xati xol, mooy adamu ixlaasi niyati lillahi, nga ñàkk a sellal sa yéene ci Yàlla. Sun boroom wax na ko balee man aslama wajhahu lillahi wa muhsinin fa lahu ajru inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun, suratu Baqara aya 112. Aha kay, képp ku jébbal kanamam Yàlla tey sellal, ak yoolam am na fii ca boromam te du jàq du tiit, suratu Baqara aya 112. Kon weeru koor bu sëñ bi ne o musiban kulla ahsaan na di xam ne weeru koor dafay ñëw jële fi ñàkk a sellal bi nga xamee ne day joxe azaan, daa bokk ci lay joxe husnu. Weeru koor daa ñëw di ko fi jële. Ba tey bokk na ci sabab yi joxe al husnu mooy addunubu wal maxaasi, bakkaar yi ak moy yi dafay jural nit ki mu nekk ci ay xat-xat, mu am stress, mu am angoisse, mu am ay xat-xatu xol. Boo xoolee sax sunu borom li mu wax ci suratu Fatiri aaye 34, wa xaalu alhamdulillahi alladi azhaba anna alxasana, ah inna rabbana la xafoon. Foofu ni mu ko lënkale ak njéggal. Kon weeri koor dafay ñëw di fi jële bàkkaar. Mën nañ koo dégg ci muzhiban kulla ahsaanin. Yaakaar naa li ma gudd naa juróom, ma lim juróom ñaar, juróom benneel bi tañ yam foofu ba suba, ndax li ñu amoon ci waxtu mat na. Te mooy bokk na ci li waral stress, li waral angoisse, li waral xat-xatu xol, li waral xusnu, mooy sànkute sa yool ci àddina ak ragal sa ak sànkuteem ca àllaaxira. Inna allazina amanu wallazina haadu wa nasara wa saibina man amana billahi wal yawmil axiri wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yahzanun, suratu Baqara aya 62. Kon weeru koor mi ngi noonu, wa musxiban kulla ahsaan mi ngi noonu. Kon bu subaa ñu ñëw mottale ci des ci sabab yi nga xamee ne mooy tax nit ki am stress, mooy tax nit ki am xatu xol. Te Sëñ Tuubaa nee na weeru koor day ñëw dàq loolu yooyu yëpp. Kon ñoo ngi doon ngànt di jéggul di baal àq. Wasalaam.